Ñoom ñu ngi fonctionner ba ci seen dépense de fonctionnement, 2 milliards moo am investissement, ñu ne xaw ma 27 milliards. Waa léegi terewul ñoom ñu ngi fonctionner di administration, recrutement yaa ngi dem di. Waa léegi bu ñu ñëw di ñu wax ay xaar fële, xaar nangam nangam, faluñu FMI. FMI bi fii la nekkoon ak Macky Sall te débat amul woon. FMI fii la nekkoon ak Abdou Diouf, débat amul woon. Waa léegi pourquoi FMI war a ñëw nekk débat? Débat bi mooy seen programme vision 2050 ak plan de relance bi.
Redressement.
Redressement bi, loolu lañ leen di laaj. Léegi nag FMI ñoom mbaa yëg nañu ni démb waa Nouveau Front yóbbu nañu lettre d'information et de contestation ci représentation diplomate yépp pour wax leen ni yéen ñooñu sekk ak Sénégal di fi dugal seen xaalis ak seeni partenariat, ñi ngeen dénk réew mi taluñu leen. Ñu ngi tëj Badara Gadiaga te deful dara, ñu ngi tëj Abdou Nguer te deful dara. Badara Gadiaga mu ngi ci kaso bi, lu mu fay def? Pape Djibril Fall, li nga laaj ministre de la justice, man maa ko koy laaj, maa koy répété waat. Jërëjëf Pape Djibril Fall, oxygène waa Pastef, parce que moom la ñuy noyee. Parce que bu ñu amul xam-xam, xale bu am xam-xam rek la ñuy déglu, parce que duñ dégg xam-xam fële. Moo tax Pape Djibril la ñuy nooyee. Pape Djibril mooy oxygène u Pastef, parce que moo leen tere nelaw. Ci li muy wax ngeen di sukkandiku pour xool yan faay. Kon Pape Djibril Fall, oxygène u Pastef, mani li nga wax ministre de la justice moom la ñuy wax te di ko fàttali FMI. Bu dee waa FMI dégg nañ olof, ñu leen di fàttali ñoom waa FMI, waxtu yu ngeen fi ñëwee di réunion ci kaso bi, homme d'affaires yëpp a ngi fa. Khadim Ba mu ngi fa toog, homme d'affaires la, secteur privé la nekk. Tahirou Sarr, renommée internationale, mu ngi fa toog, homme d'affaires la. Waaw, mais Lat Diop mii nag, rapport yi di génn rek di ko seetal, rapport yi di génn rek di ko seetal, mu jëmale un an. Waaw, kooku la ñuy wax waa FMI. Bu dee yëg ngeen ko, ngeen yëg ko, ngeen yëg ni Mouhamadane Sarr privé rek la woon de, ma nga fa. Farba Ngom da doon liggéey rek, da doon liggéey rek. Trésor jàppuñu kenn, mais moom lañ ne kaay. Waaw, Farba nga fa, ñu koy yëgal waa FMI, ñuy wax waa FMI balaa ngeen di dem, dem leen ci kaso ba ngeen réunion. Samuel Sarr nag moom, Afrique ak àdduna yëpp xam nañ ko, parce que programme énergétique bi yëgoon ngeen ko bi ñuy montage financier. Samuel mu ngi ñu teg benn bërëb, bougé wul. Suñu champion yi, ponkal yi, ñu ngi ci kaso bi. FMI, est-ce que bi muy ñëw, bi muy dem, wax nañ ko mu jaar ci kaso bi pour rencontrer ses partenaires? Parce que xaalis bi daan circuler, xaalis bi daan dem ci investissement yi, ñooñu presque ñoo ko investiroon. Moo tax FMI, waxtu wi ngeen fi jaaree, ma fàttali leen ni Djiby Ndiaye ak ñoom Cheikh Kandé, Nouveau Front, génn nañu dem di yóbbu lettre di leen wax ni le rapport d'état d'américain bi mu fi defoon ci la liberté d'expression ak liberté d'opinion, wax leen ni jàpp gi ngeen jàpp Kader Dia du yoon, jàpp gi ngeen jàpp Cheikh Yérim Seck du yoon. Mbir mi dafa wulee ñaay. Ñu def ci nag loo xam ni lu flagrant mooy Badara Gadiaga de, ab député bu tudd Amadou Ba moo taxaw daal ne Adji Sarr client Ousmane client la, Adji Sarr prostituée la, alors que ñun Adji Sarr Ousmane docteur la ñu waxoon, médecin. Waa léegi kooku loolu la Badara Gadiaga wax de, ñu téye ko ci kaso bi, déglu wuñ ko, déglu wuñ ko ba tey, teg ko benn bërëb. Warul woon dem flagrant, warul woon toog garde à vue, dafa waroon ñibbi këram. Abdou Nguer nag moom xamuñu lan la def, askan waa ngi koy laaj boobu ba léegi.
Ñu koy laaj.
Xam nga
Ñun dañuy laajte chaque jour.
Très bien.
Abdou Nguer lu mu def? Xam nga bu Badara moom leer na ci digg penc mi, télé bi ñëpp a doon seetaan. Ñëpp a doon seetaan, adduna yëpp di seetaan. Moo tax tey waa FRDS bu Cheikh Tidiane Sall, nga xam ni boobu ba léegi tooguñu, taxawuñu, ak les amis de Badara yi nekk Clamart, tey ñu ngi waat teeru nañu Bassirou Diomaye ca Paris, wan ni ko ni Badara Gadiaga lu mu def ak Abdou Nguer.
Bëgg nañ koo xam.
Bëgg nañ koo xam.
Dëgg la.
Yow le président de la République.
Ah bon, kon yooyu am na fa.
Wax nañ ko ñoom Cheikh Tidiane Sall, non, front bi loolu la ñu def tey.
France nga xum fu mu toll nii.
Ah bon?
Dugg teeru Bassirou pour wan ko ni. Badara Gadiaga Badara Gadiaga bi ngeen di bañ a dégg.
Kon de merci ba dina neex, merci ba dina neex. Ah, ana le 25.
Waaw, Badara Gadiaga bi ngeen di bañ a dégg. Démb Nouveau Front yóbbul nañ ko conseil diplomatique yépp pour wan leen ni Badara Gadiaga lu mu fay def ba tey. Tey ñoom Cheikh Tidiane Sall ñoo ngi koy wane foofu sur le plan extérieur, Abdou Nguer ak Badara Gadiaga, parce que bailleur de fonds yi ak partenaires yi dafa am ci base bu ñuy joxee nit ak base bu ñuy waxee investisseurs yi dem leen ci dëkk, mooy ndax démocratie bi dox na.
Ndax liberté d'expression am na fa, ndax liberté d'opinion am na fa. Waaye le cas Badara Gadiaga ak Abdou Nguer dafa symboliser ne liberté. Te bi ngeen di yegg si, Tunkara mu ngi woon cyber moment bi ngeen di liggéey balaa ngeen di génnee seen communiqué. Tey Red Black moo dem.
Le rappeur.
Le rappeur. Waa Red Black, man de li fi Red Black di rap yëpp, ànd naa ak moom campagne, dem ak moom fépp, mu ànd ak ñoom Tanor ak ñëpp. Ay li nit dof saaga ba ngeen def ko PCA, su ma dégg Red Black wax ko. Dem ba professeur droit bu université, ancien ministre Mamadou Sy Tounkara, moom la ñu woo di ko laaj loo xam ne Assemblée nationale la ko waroon def te defu ko. Te bonne nouvelle bi ñuy xaar ci assemblée ba léegi amuñu ko. Waaye léegi président assemblée toog ne yéen bu ngeen deful lu ngeen wax, justice bu ngeen réglé wul projet bi ñu effacé leen. Ngeen bàyyi président de l'Assemblée nationale di woo Tunkara mi fàttali président de l'Assemblée ana loi criminalisation de l'homosexualité bi, ngeen bàyyi ki ne nañ effacé justice ak ki ñu war a jox bonne nouvelle ci 50 000.
Jërëjëf.
Waaw, léegi damay laaj. Li may laaj rek mooy askan wi, ndax FMI moo taxoon ñu rang, ndax 86 morts yi, projet bi ñu ne leen woon sàmm leen ko moo taxoon ñu génn ci mbedd bi, wala ndax ñun ñi nga xam ne aussi tamit 46 % yi dañ ne leen mënoo leen, ndax ñun dañ leen waxoon ni FMI mi moom mooy régler situation bi? Kon damaa bëgg Ousmane Sonko nga ñëwaat fii Sen TV, kër gi nga xam ne moo la defar fii la buggaan ibbiloon, nga waxaat fi wax bi, nga leeral ñu ko. Ibbil nañ la suñu micro, nga wax bi ndax FMI félicitation am lan lay waaj ba tey baax na wala baaxul comme
Très bien, merci à vous.
Léegi Mais askan boobu ngay wax léegi, askan boobu ngay wax.
Jërëjëf. Merci Abou.
Mais askan boobu ngay wax aussi, askan boobu ngay wax ci réew mi, li am war fa am solo. Askan boobu muy wax lu ji njaaga ñu ñooy njaag ñun askan bi. FMI deful dara, politiciens yi defuñ dara, parce que FMI moom ay partenaires dong lay lijjanti. Moom ku ko soxla mu ñëw liggéey ak yow. Politiciens yi seeni discours la ñu am, seeni discours nag nu ñu ko mën a fexee ba yow nga leen di gën a gëm si lañ nekk ñoom. Mais ñun askan bi ñun ñoo exigeant wul. Ñun askan bi aussi parfois ñun ñooy toog ñu ñuy def yenn yi ñu koy gis ànd ak li nga xamante mooy de la fumisterie ba nangu yenn yi kande. Bu ñu exigeant woon yu bëree bëri du jàll si discours politiciens yi. Bu ñu exigeant woon, kenn ku ñu wax dara, kenn ku ñu wax dara, boo ñu ko waxee dañ naan la carrément nañu dem ba cëppaandu nga ànd ay preuve. Lu amul ay preuve duñ ko nangu. Bul dégg daal di gëm wala nga gis di foog. Gis-gis dafa war a leer. Dégg-dégg daal di xóot. Jàngale si biir. Mais ñun lu ñu wax ñu gëm ko. Beneen bi aussi mooy ñun Ñu demoon dem benn instant, ñun dañoo dem ba léegi par parloo dem ba duñu gisat suñu jëmmu ñun.
Melomaan la.
Maanaam ñun dañoo dem ba ñun amatuñu solo, parce que ku ñu bëgg rek loo ñu wax gëm nañ la, yow la ñu faral. Dem ba def ko ay affaire fan si club mu ñu yóbbu si temps li nga xam mooy xib xob maan yi wala mbër yi.
Merci.
Daa am fu ma jëm, daa am fu ma doon jëm.
Très bien.
Daa am fu ma doon jëm, daa coupé nga ma, daa am fu ma doon jëm.
Wala Fatima, xam nga lu tax rapport bi da ko kenn lire?
Rapport bi daa gudd de.
Déedéet, soxlawul.
Dafa gudd, s'il te plaît.
Demal ci Guillaume yi nga xool.
Dafa gudd.
Dugal ci Guillaume yi rek, fu mu ubbee Guillaume yi rek continuer nga xool la mu wax ci état bu Sénégal ci communiqué bi lan moo ci nekk. En fait man dama jàpp ni li ñuy wax dañoo war a tiit dëggantaan pour tiit, pour xool ñii li ñu junj lan la, lan moo tax ñu war a mën a taxaw mel ni ku yedd sa doom. En fait dafa mel dafa am lu ñu nëbb lu feeñ. Fatima, communiqué bii du lu ndaw. Bourgi ba mu fi waxee dama leen xaar leen tuuti li Bourgi wax. Communiqué bii boo ko comparé communiqué Bourgi ba bu mu génnee doo sori. Problème économique bu dëgër la ñu nekk. Léegi nag rapport Cour des comptes lu jig njaag mooy njaag. Ousmane lam fi waxoon ñu arrêté ci Cheikh Yérim Seck, arrêté ci Bougane Gueye Dany, lii dina ko leeral de. Rapport bii dana ci leeral lu bari. Nit ñi di njëkkate ku ci nekk naan félicité nañ, félicité wuñ.